Ñi naan la Pawlish lay may chance parce que Ouzin dafa fekk Pawlish da ko fekk mu fay.
Non.
Ñooñu la leen tontu?
Waaw, xam nga Aba, yenn saa yi tubaab nee na méfie-toi l'eau qui dort de reculer pour mieux sauter. Man yenn saa yi damay toog sama toogaay bébé, nekk sama bopp, lijjanti sama bopp, ndax si ca famille la Aba. Ndey gaañu, baay gaañu, rakk gaañu.
Mais yow, ci looy nekk boo nekkul ci art bi nii?
Ma nekk si art bi, damay nekk tëgg samay soirée.
Art la.
Soirée privée.
Su en privé.
Du ma du soo toog si di ko wax.
Day posé ay xef, day fen, day posé ay xef.
Non.
Egg egg egg, moom kenn laaj.
Def samay soirée privée.
Laaj, waaw.
Dem ci restaurant yi di wéyantu, di wéyantu tubaab bi, dama koy def.
Mais yow mi?
Parce que seen am Ay acoustique Sénégal gi.
En français.
Ay acoustique.
En français. Xaaral, xaaral, xaaral ñu xool, xaaral ñu xool ak Leuz, comme day way acoustique, di dem ci soirée yi di wayal ay nit ñu weex. Donc may ñu benn vent, après ñu xool ci soirée yi. Après Pape Lich, comme laaj bi nga laaj kii, moom tamit dañ ko koy laaj mu yeggali.
Laaj ko ma xam.
Xaale bi nee na dama doon man ma karo. Xaale bi ne ma seeta, ma ne ko ma uusi ah eh ah Sénégal xama noon bëgg na poor ki nga bokkal benn kër ba ki nga fréquenté.
Sama baa dafa dee.
Ouzin Fall, man li may laaj Ouzin mooy: Ouzin, est-ce que mën nañu mayaat beneen son? Ndax Ouzin, gis nañu plateau yëpp, plateau yëpp, son bii xaale bi def ma ko ba bii rek, maanaam la ñuy gis mën nañu.
Non, day changé, mën na changé. Ouzin am na yeneen son yu bari.
Damay changé Xam nga.
Ndax Ouzin May ko, may ko vent, waaw.
Mayaat ko vent, Leuz. Day changé.
Man Ouzin Keita ay guuda taaga meem lu xaay ay een seen pasa ibuki mala yàqu mala yàqaaka.
Nga pare.
Coupeel.
Pawlish, je pense li nga laaj Ouzin moom nga koy laaj, naka lay préparer balaa ñu ñëwaat ci Ndiko ak Fatou.
Waaw.
Non, bii la.
Non, baa ma jël.
Bii nga moom.
Liggéey ma.
Bàyyi kii mu jël laaj.
Eh waa kay, day des na rek, maa la wax sànq loolu tax bu paree damay dem Mali.
Waaw.
Damay dem Mali bu paree.
Waaw.
Ma jugee suñu Mali, sama côté baam papa ñoom ay marié nan.
Lu am Mali? Lu am Mali?
Sama côté yaay.
Ay ñaan ngay wuti.
Damay wuti fu maanaam daal comme ça sec loo xam ne damay changé pas moom du
Bëgguma mu gis la.
Waaw, parce que du ma mën a gis ma jëlee boto, ma jëlee boto, ma jëlee oto mun naa toj, ma jëlee avion moom du toj. Ma daa ma dama bu changé nga nekk beneen nit nga mën a ku Ouzin Keita nga xam ne man sama ndey dama am 3 ans waxal, après ma pause.
C'est amul 3 ans.